Am totalement le soutien juste pour suñu bëgg-bëgg bopp. Population bi ñoom ñoo ko demandé woon. Ousmane Sonko porté woon combat bi, ne leen ànd ak kenn si ñoom koo xam ne bokk na si man. Comprendre nga, muy ànd sàmm jikko yi. Kon genre que buñ ñëwee ñu wax ko loolu, Ousmane Sonko jël loolu def ko note, bàyyi si xel. Biñ demee nag ba jëm ba jamono toog, moom mu nekk le chef du gouvernement, coow li bari, ñuy gis ñu jàpp ay góor jigéen yu bari, mu nekk question d'actualité, c'est normal mu porté ko, mu porté ko. Léegi nag ñi ko daan wax naan non, nañ ko xeex, nañ ko criminaliser, anañu ñoom? Anañu ñoom ñi ko doon xeex ñoom? Léegi ñoom lu ñuy xeex léegi, anañu léegi? Xanaa nag bu ñu jëlee lii ñu criminaliser ko, xanaa ñoom dinañ noppi. Léegi nag li may ñaan rek mooy war nañu mën a gis fii nii ñu bari, war nañu mën a gis fii ministre yeeg, peut-être am na ñu fi nekk. Khady Diène Gaye mu ngi fi, gis nañ fi le maire de Parcelles, ah, Djamil Sané mu ngi fi, gis nañ fi tamit ki nga xam ne maanaam tey mooy Ayib Daffé. Mais dafa des ay DG ak ñoo xam ne tey jii nii ñu ngi fi, ñu waroon a ñëw porté comme Ousmane Sonko moo ko porté, ñu waroon jël Ousmane Sonko dooleel ko. Mais am na ñenn ñoo xam ne gisuñu leen. Di nga Pastef, li may wax rek, dafa bëri naa fex, dafa bëri naa fex. Ñun nag xaaruñ ku ñëw, xaaruñ ku toog. Ñun ku ñëw ñëw, ku toog ñu ñëw. Ñun noonu lañ mel. Waaye en tout cas dama li may ñaan de ma part personnelle, man, lu Ousmane Sonko bëgg si réew mi, loolu ne maanaam dafa nekk ñu askan bi dinañ ànd ak moom, dinañ ko xeexle.
Amoo ñaari xel ci député yi nga xam ne nag door nañu voté la proposition de loi?
Non, déggoo li ma la wax. Gisuma député bu mu mën a téye lii. Ñun député, ñun gisuñu bokk, gisuma loolu. Gisuma loolu. Am na nag ay député yoo xam ne nag, man du ma wax, du ma waxantu. Am na ñoo xam ne tey bëgguñu Sonko, man maa la ko wax, man fii laa la ko waxee. Am na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko, moo leen fal ñu nekk député, mais bëgguñu Ousmane Sonko, ñu ngi déggoo ak Diomaye. Xanaa déggoo li ma la wax? Am na député yoo xam ne ñu ngi déggoo ak Diomaye ci suuf, barki alxuraanu karim. Xam nañ nag, xam nañ lu bari, waaye loi bi moom, barki alxuraan dinañ ko voté, barki alxuraan, par force.
D'accord, suba lépp dina leer ci coalition Diomaye ak li nga xam ne moom.
Sama yoon nekku ci coalition Diomaye bi. Sama yoon nekku ci.
Doo leen ko waxtaanee?
Sama yoon nekku ci, voilà.
Jaajëf. Voilà, mu nekkoon Azoura Fall, ah, yëkkati kàddu jëm ci li nga xam ne mu ñëwaat cette journée manifestation. Voilà, ngeen seen ñu jéem a taxaw am li nga xam, oui. Voilà, ñu teg pied bi, am li nga xam ni moo ne différentes réactions jëm ci bés bi. Voilà, ngeen seen leen.
Ñu may honorable député yi ñu jàll ak membre gouvernement bi ñu yegg ci kaw. Ñu ngi leen di ñaan ngeen may membre gouvernement bi ñi nga xam ne ñoo fi teew ak les honorables députés, ngeen may leen ñu ñëw yéeg ci kaw. Ñu ngi leen di ñaan ngeen may les honorables députés, les représentants de la nation et les membres du gouvernement à venir se positionner ici. Chaise yi aussi, lu ngeen mayee mag ñi ñu toog itam dinañu gënal. Xale yi bu mënee may mag ñi ñu toog itam dinañu gënal. Ñu ngi ñaan ngeen ànd ak dal, may leen nos honorables députés et les membres du gouvernement ñu ñëw toog fii ci kanam.
Nañu privilégié jigéen ñi ñu toog, nañu may mag ñi ñu toog. Jeunes yi bu mënee taxaw moo ñu gënal. Parti bi mag ñi lañ ko jagleel. Képp kuy mag mën na ñëw.
Kon loolu ñun ñëpp dañoo war a soutenir président Ousmane Sonko ci loolu nga xamante si nii mi ngi koy def pour jàppale ko ci Sénégalais yëpp génn. Bu àllarba ñëpp ñëw Assemblée nationale, ñu xàmmee député yi ñëw ak yiy tappale, ndax dina am yoo xam ne bañ koo wate dina tax ñu bañ a ñëw. Ku toog sa kër rek dina boo moytu da nga bokk ci liste bi may bind député góor jigéen yi.
Yow moom xam naa ne combat bi moom yaa ngi ci ensemble.
Combat bi moom incha Allah.
Jërëjëf.
Danañ ñëw wate ko far la force baa ñu dooni góor jigéen ba faaw.
Am na solo comme ni ko Lamoy Daar waxee rek. Jegel tuuti.
Boo bëggee dégg-dëgg, ñi fi nekkoon ay góor jigéen lañ, ci ay góor jigéen lañ fi nekkaloon, doon liggéey ak ñoom. Da ngay dégg keroog président Ousmane Sonko mu ni bi ñu toogee si bureau politique bi di waxtaan, ñu ni ko lii ngay xeex day waroon ngaa mën a xaar, parce que ndax ñi ko ngemm danoo am doole. Gis nga fii Yàllaa fi ne ban toogee gañe réew bi ba tey, gis nga ñi nga xamante ni ñooy franc-maçon yeeg ñi yor lobby àdduna bi, ñin ñi xeexe Sénégal, ndax lan? Diine ñoru leen.
Tënk même juge bi ku ñu jàpp à partir de loi bi ba ñu promulgué ko, bu mu entre en vigueur, ku ñu jàpp ci homosexualité, gën ngaa gàtt di nga def 5 ans, gën ngaa gàtt. Te loolu amul woon. Un an jàpp 5 ans lañ waxoon bu njëkk, mais bii gën ngaa gàtt 5 ans, amende yi ñu yë 5 ans ba 10 ans su fekkee mineur nga ko def, parce que gis nañ ko, phénomène boobu am na ay nit yi sàkku mineur, ñooñu 10 ans maximum de la peine la ñuy laaj. Beneen bi ci topp aussi mooy maanaam mooy propagande bi, nit yi nekk ci réseaux sociaux yi di dooleel góor jigéen. Ñooñu nañ waajal suñu bopp, suñu sœurs yi, suñu sisters yi, ñoom nañu xam ni propagande bi léegi dañ koy tere ci réew mi. Waaye góor jigéen dugal vidéo nga naan kaan yaa jongo ma kay nan boo wala nga génn di ko défendre. Am na ñuy génn di défendre Pape Cheikh Diallo, il est présumé innocent certes, waaye loolu nga génn di ko défendre te mu avoué ko, loi daf koy tere. Amende yi 2 millions ba 10 millions. Donc lii ñu gis moo gën a corsé, parce que ñu bëri dañuy foog ni transmission volontaire, loolu beneen loi la, la loi 2000.